Yaa may dégg wala day écho?
Bisimilah.
Waaw, léegi tëjee sa micro, dafa mel ni dafa écho. Allo, dama ne man Yàlla moo ma nattu ñaari nit Sénégal ma bëgg leen ci sama biir xol bi, muy Maam Ndiaye Savon ak Wally Ballago. Dama leen bëgg ba pare ñeewantal leen, yërëm leen, parce que dama gis ni dañoo nekk ci réew moo xam ne dañu faa am teraanga, am fa wërsëg, Yàlla ubbil leen fa xéewal, waaye dañoo nekk ci réew moo xam ne nii tey bëgguñu gis ku baax, bëgguñu gis ku tekki, bëgguñu gis jàmbaar, bëgguñu gis koo xam ne référence nga. Yaa ngi dégg? Tey jii lii am nii, waa ji nga teg muy wax kale, loolu bu mu la bett. Iñaan gi sénégalais yi iñaan ak soxor giñ soxor dañ koo donn ci mag ñi. Sénégal mag ñi ñoo iñaan, xale yi dàmp ko ci ñoom. Xam nga ne tey paa bu toll nii, kilifa gu toll nii, nekk paa, nekk mukalaf, toog di tudd ay oto yu Wally Seck ak ay këri Wally Seck ak xaalis bu Wally Seck am. Mu walla li may wax toujours, seen maam yi ñoo iñaan. Iñaan sénégalais yi dëkk yëpp dañoo donnante. Tubaab yi dañoo donn jom ci seeni maam, naar yi donn développement ci seeni maam, chinois yi donn tabax ci seeni maam, japonais yi donn lu ne, africains yi sax donn teraange ci seeni maam. Mais Sénégal iñaan la ñu donn ci seeni maam. Moo tax bu ñu naan suñuy culture, moo tax ma ne leen culture yu bon la ñu am: culture yu soxor, culture yu iñaan ak culture yu iñañat yi. Ñoom ñetti culture: bon, soxor, iñaan, iñetti iñañañi, yooyu la ñu am, dañ koo donn. Boo waxee mag sénégalais sax xam ne kii ku soxor la. Maire yi sax dañuy iñaanante di jëwante. Maire yooyu ngay toog ñu teg seeni dànk, teg seeni ndiir, ñii teg seeni new, ñii teg tol, ñii teg lëng di ko jaay, ñii teg ay sumpaki, ay solom, ñii teg siddéem Mali. Ñoom ñëpp loolu ñu teg palaat yooyu ñu teg, toog ci buntu kër gi ne dañuy fiixlu, ñu ngi jëwante di yàqante. Paa yi dem di grand place, di grand place, di bolot, di carte, ñooñu ñëpp iñaana leen jàpp. Moo tax ñu toog di iñaan. Sénégalais li mu donn ci ay maamam dëgg mooy iñaan ak soxor. Yaa ngi dégg? Tey bu ñu taxawee, man dama dégg ci benn live, man nag damay sant suñu borom bu tedd bi. Chaque jour man sénégalais yi damay gis ci ñoom loo xam ne dama leen di gën di ragal téléphone. Ndax tey ku mel ni Wally Ballago Seck ak lu mu mënti def sénégalais, sénégalais yéen du ngeen nit. Dëgg la, Wally mën na am problème ak nguur, Wally mën na am problème ak gouvernement, loolu digganteem ak gouvernement bi la. Mais yéen sénégalais yi nga xam ne tey yéen a fi nekk, su Wally Seck tëggee ngeen dem baali, su leen seen jëkkër yi doolee ba xotti seen ŋaam yi, bala ngeen di kontaan teg Wally Seck mu wayal leen Taxi Love wala Jaxate laa. Yéen góor ñu ñàkk jom ñi nga xam ne su Wally seen, su leen seen geli toroxalee, seen ndey yi dàq, seen papa yi génne leen seen kër yi, seen ndey yi wekki ventilateur yi leen di upp, ñu xas leen ngeen ràpp, bu ngeen stressé dem vogue, dem baali ji Wally Seck. Yéen tey yéen a mën a yéeg ci panel yi, yéen a mën a yéeg ci panel yi tey, lang seeni live nekk fa ay 2000 ak 3000 personnes naan Wally Seck waaw dañ ko war a woo, dañ ko war a tëj, Wally waru ñoo yem ci woo ko, Wally dañ ko war a tëj, waaw ndax ñun ay jeunes lañ, ñu ngi am amaguñ sax 30 ans, mais damay romb Ouest Foire, bu ma gisee état su Wally Seck bi rek sama xol bi day bon, parce que dama naan Wally sama morom la, lan la def ba am lii? Da ngeen a bona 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 bon. Man tey dama leen déglu ci live, di leen déglu, di leen déglu, ma ne nag man xaaral ma gën a raxasu man ci sénégalais yi. Gis nga dama wàcc ci hôtel bi sax, benn sénégalais romb ma, waaye yow kii du mbaay, ma ne ko duul. Mësumaa def nii sénégalais, tey laa ko def fii ci biir Dubaay. Wàcc laa def ci ay essencerie bi, sénégalais bi xaw ma jëkkëram la àndal, xaw ma ay doomam, seen ma ma sol sama yére di jëm di entraînement di dox, mu ne ma waaye yow kii du mbaay, ma ne ko duul ba naari gestu. Ma ne ko da ngeen a bon, da ngeen a iñaan, da ngeen a soxor, parce que man yenn xeetu iñaan yi, yenn xeetu soxor yi mënuma koo gis. Wally nag yow laay waxal, damaa bëgg nga déglu ma. Soo gisee fan yi yëpp sama xol bi neexul, parce que dama xam fi ñu jëm ak yow. Gis nga sénégalais, suñu lay gàngaal lu baax, wala ñu bëggal la lu baax, wala ñu lay waajal lu baax, du sotti. Sénégalais bu ñu lay pexeel lu baax pour nga développer, pour nga jëriñu, du sotti. Waaye barke alxuraanu karim, bu ñu lay pexeel lu bon, nga nekk ci seen biir, xam nga kañ ngay rëcc? Nga def ni man, mooy nga daw leen, sori leen, nga sori leen, doo leen jege, doo leen tudd, doo leen taas, doo bokk ak ñoom dëkk, doo bokk ak ñoom réew, fu ñu ne doo fa ne. Ci ngay am chance, parce que xam nañ ni réew mii du Sénégal, moo tax ma fay xaw a jaxasoog ñenn ñi, waaye yeneen réew ñemewu ma jaxasoog sénégalais yi.
Parce que xam naa leen ci bon ak iñaan, ndax boo jaxasoog ñoom doo mucc. Yow nag Wally, sénégalais yi dañ lay xeex, nga dem jaxasoog ñoom, mooy nga dëkk ci seen biir. Dama lay teel a xelal, parce que tey ku dundul violence des sénégalais doo ko mën a expliquer. Man dund naa problème mu sénégalais, iñaanu sénégalais, pexe sénégalais. Waaye man Yàllaa ma dimbali ba jamono boobu seen maam yeeg seen ndey yi ñoo ma doon pexeel, ndax booba sax sénégalais yi iñaanuñu, ñu ngi ci woon ci 30% de iñaan, waaye léegi ñu ngi ci 99% de iñaan. Tey moom moo gën a garaaw. Yow bi nga tombeel, ñun ñoo lëpp sens, parce que ñun booba sénégalais yeewuwuñ woon, ay dof yu iñaan lañ, waaye yeewuwuñ woon. Yow nag jamono bii ay dof yu iñaan yuy waaj a yeewu nga tombeel, sa bos day metti, yaa ñuy gën a mettile. Man gisoo man dama ba ma demee ba tey, ba ma wanee ginnaaw ba tey dellu si waatuuma. Léegi nag li ma lay expliquer mooy sénégalais yii jógal nañ la, te barke alxuraanu karim bala ñuy am jàmm, Wally Seck dinañ la toroxal ba nga mel ni mbuutu mintu ñang ma demoon gaaya. Bañ la dalee topp daa yàgg de, nga di ko dund. Dama bëgg nga déglu ma. Maa la mag, maa la njëkk a siiw, maa la ëpp bayre, maa la njëkk ci teraanga. Yow xam nga ni man wax soxloo ma ci yow dara. Yor naa sa numéro, duma la woo, duma la sonal, lu dul ma dajeeg yow Gàmbi wala ma dajeeg yow Amérique, ne la si ñii ñooy nit ñu baax ñi, wayal kii, wayal kii, wayal kii, ñu teral la. Ma bëgg la nag ci sama biir xol bi, xooluma sa succès, xooluma sa alal, xooluma sa teraanga. Man da ngay dajeeg man, ma tekki sama or bu ma takk, man yëkkati ko may la ko, parce que sama rakk nga. Xooluma ne yow yaay ma war a jox ndax yaay sama rakk, waaye man boo dajeeg man su ma takkoon jamaa sax, soo ko bëggee dama la koy jox. Leer na waa Amérique, leer na waa Gambie, parce que dama la bëgg te Yàlla tax, te dama la ñeewantal, parce que Wally xale bu baax nga, da nga baax, da nga juddoo ci réew moo xam ne mérito woo ko. Wally da nga baax, jayuma la, bugguma lu ne lu la neex, bugguma sa xalal, parce que musuma laa woo téléphone ne la Wally may ma nangam, musuma laa fekk nga sol dara ma ne la Wally simmil jox ma, musuma laa fekk nga takk dara ma ne la Wally jox ma. Yow kay yaay gis lu ma sol nga ni Pambaay lii jox ma ko, ma jox la, nga saisir ko ne ma dooma ko delloo, may xëba xippi nga jël ko par la force parce que sama rakk nga. Wala ma takk sama dara nga woo sama jigéen bu baax boobu Maakutu Konte ne ko Pambaay lii mu takk, Maakutu jël ko jox la ko, ma ne ko jox ko Wally parce que sama rakk la. Dinaa jooy ba dagg, waaye danga ko mérito. Dama lay expliquer li ma lay wax, dama bëgg nga déglu ko. Sénégalais yiy jóg nii di la pexeel, su dee nii ñu ko waxee ak nii ñu koy waxtaanee dëgg la, moytul, parce que xam nga dañ la dëgg sërëx. Ñit ñaa ngi taxaw naan lan ngay teel a yuuxu, waroo woon a génn, waroo woon nangam. Yaa yay da ngay génn par la force. Yow soo génnul woon sax dinaa la ne Wally génnal, parce que dañ la ndëgg sërëx. Ndëgg sërëx gi mooy yow da nga communiquer, mais sénégalais yi dafa bari ay dof. Xam nga Sénégal problème bi ñu am mooy sénégalais yi dafa bari ay dof, te dof yi dañoo jàppe seen bopp ay nit di dox ci population bi. Sénégal 99% yëpp ay dof lañ. Ñoom dof yi ci boppam xamuñ ni dañoo dof, ay nit lañ jàppee seen bopp, jaxasoo ci biir nit ñi di dox. Dof nag boo waxee na mu koy déggee ak yow ni muy nekkee bokkul. Yow Wally Seck, yaa yeey nga génn nga ne bu ngeen ma soxlaa woo leen ma. Yaa yeey nga génn nga ne su ngeen ma soxlaa woo leen ma, jox leen ma plainte. Noonu lañ waroon a jëflante ak yow, waaye jëflante wuñu ak yow noonu. Xam nañ ni yaa ngi ci dëkk bi, mënoon nañ laa plainte, mënoon nañ la yëgal ne la Wally soxla nañ la, te gëm naa ne buñ la ne woon Wally soxla nañ la doo ñëw Dubaay di def clip. Waaye dañ laa piège, bàyyi ba nga jaar aéroport, ñu xam ne génn nga dëkk bi, ñu jox la mandat d'arrêt. Mandat d'arrêt bi buñ la ko joxee mooy ñu ngi lay xoxotal, parce que tey dañ la naan ñu bari ñi la bëgg dañ la naan toogal, soo toogee ñu saisir say bien, jël sa alal, toroxal la, te xam ne pare woo. Tey buñ la yëgaloon ne la Wally Seck le 19 police soxla na la, buñ la ne woon tey le 20 police soxla na la, tey di nga préparer sa bopp, di nga defar sa bopp ba tey boo génnoon Sénégal sax foo mënti dem ci àddina di nga mën a yor sa teraanga. Waaye dañoo xam ne waxuñu la dara nga génn, te gëm naa ne bi ngay génn génne woo sa teraanga. Gëm naa ne li nga am yépp mi ngi Sénégal toog. Tey ñu teg la coono bi, te gëm naa ne barke alxuraanu karim xanaa mu ne bañ a nekk dëgg, parce que lu bari yëgaguma ko, lu bari gëmaguma ko, parce que dégguma ci sa làmmiñ. Waaye gëm naa ne ngi lay pexeel, waaye yow jotuma la ba nga ne ma Pambaay lii ak lii moo am. Mais bu dee ni ñu koy waxee noonu la amee, dañ la jox mandat d'arrêt. Barke alxuraanu karim, boo wàccee biir Sénégal dootoo ko defati. Maa lay wax de, maa la koy wax man Sangoné Biram Jigéen, damaa bëgg nga déglu ma nag. Xaw ma yaa ngi may dégg, xaw ma dégguloo ma, damay wax ak yow. Man mii maay wax ak yow, man mi nga xam ne buñ doon wër ku gën a xam sénégalais ni ma leen xamee sax, seen ndey yi ak seen baay yi leen jur xamewuñ nga ko noonu. Te ñoom sénégalais xam nañ ni man dama leen xam, xam naa leen, xam seeni jikko, xam seeni pexe, xam seen caay-caay, xam seen iñaan, xam seen degré bon. Yow nag damaa bëgg nga déglu ma. Man sa mag laa, duma sa moroom, maa la mag, maa la njëkk a siiw, maa la gën a, maa la njëkk a am teraanga. Yow xam nga loolu sax avant ngay way, maa la daan fekk Zédo, nga may fekk Zédo boo fubbali jee ba ñëw, booba yéen a ngi dëkk Amitié 2, soo fubbali jee ba ñëw bokk bal bi ci sa poqotaan bi, ñëw ne ma mbaaye sandis laa bëgg, bu ma la jëndalee nga ne jëndalal samay xarit, ngeen pare dox dem ñibbi ji. Su ma ñëwaan seen kër jaay sa yaay or ak Fatulaay Keena ak burili, su ma paree nga kor ma ci mbedd mi ne ma dinga ma jox xaalis par la force. Kon xam nga ni maa la njëkk siiw, maa la njëkk ci teraanga. Waxuma lu la neex, mais dama lay wax réalité. Soo tëddee ba guddi, déglul sama wax ji man Pape Mbaye, nga état nga analyser ko, te di nga xam ne lii ma la wax mooy dëgg. Barke alxuraanu karim, su dee nii ñu la ko waxee, gouvernement bi moo jóg pour jàpp la, bindal la mandat d'arrêt, parce que li la génnloo ak li la waxloo du lu ndaw. Waly, xam naa la, muñkat nga, encaissé kat nga, da ngay encaissé. Maag yow bokkuñu. Man moom sénégalais dañuy génn tëggal ma Bercy rek, ma génn wax ay bal, su ma paree ñu àndaat. Sénégalais bu ma dajeel nga ne ma mbaaye pourtant dañ la bëgg, man leen maa leen gën a bëgg, waaye seen jikko caay-caay gi ngeen yor moom laa yor, parce que fa laa juddoo. Waaye comme yow meloon ni man, da ngay muñ, da ngay encaissé. Ku la gis xam ne dangaa sonn, sa rasta yi mel ni ay tànki jargoñ, meloo nii. Stress moo tax sa rasta yi mel ni ay tànki jargoñ, taloo ko defar, taloo ko twist, taloo dem ñu defal la ci gel di bërëngal la ko ba mu baax. Stress guñ la teg ba nga nuru dépressé loolu, te sénégalais ñoo la ko teg, te fi mu ne paree guñ ci yow. Am nga lu dul jeex, am nga alal, am nga xaalis, yaa ngi bëggal sénégalais, waaye béguloo. Waale dama xam nit bu ma jàkkaarloog nit rek xam li ci moom. Béguloo, te ñàkk bég gi yépp du alal goo manqué, du xaalis, du jamaa, du succès. Sénégalais yu iñaan yi nga xam ne ñoom ngay bégal, sénégalais yi soxor yi nga xam ne yow da nga jël sa life sacrifié ko di leen kontaan loo, ñoom ñoo la koy def, di la teg naqar googu te jëriñuñ la un franc, duñ la may, duñ la sarax, loo am ñu tekki seen bët. Cim maa bëgg Gambien yi, Gambia people, God bless Gambia. Billaay yéenay gor, yéenay garmi, yéen a riis, yéen a gën. Tey yéen ñii yéen a waroon toroxal sénégalais yi, yéen Gambien yi. Tey jii yéen a waroon a toroxal Youssou Ndour, yéen a waroon a toroxal Wally Seck, yéen a waroon a toroxal Pape Mbaye. Parce que xam nga lu tax? Seen alal mooy ñëw ci ñun. Yéen Gambien yi, lu Wally Seck am ginnaaw Yàlla suñu borom yéen a ko koy jox, parce que yéen a koy woo ci seen dëkk ba, tëkkate ay millions di ko ko jox, te du ngeen ko xas, du ngeen ko wax lu bon. Wally Seck bu demee Gambie day mel ni àjjana la dugg. Soo ko fekkee moom Wally Seck décembre biir Gambie buy joué, da ngay gis leer gi nekk ci moom ak mbégte gi nekk ci moom ak kontaan, freedom gi muy am ak happiness bi muy am, parce que day jàkkaarloog ay nit yoo xam ne dañ ko bëgg. Youssou Ndour boo ko fekkee janvier buy joué Gambie, xol bi day sedd sedd goo xam ne, parce que danaan man fii ma dugg si dama jàkkaarloog ñu ma bëgg. Man nag moom kazalika, ndax man lu dul Gambien bëgguma la. Yow nag Wally, li ma lay wax mooy bés bu la Iblis ñappaaxoo ba bindal la ticket. Xam nga romb naa ci benn live, sénégalais yi jigéen yeeg yu góor yu bon yi taxaw naan la Wally Seck xaalis bi mu am dafa sacrifier yaayam, dafay def xaar faux billet, dafa def nangam, dafa def nangam, dafa def nangam, këram yéeg oto yi, yàgg nañ laa teg bët, yàgg nañ laa iñaane. Nee nañ buñ la jàppee boo yegsee, te ñu ngi wax liñ la war a def de, naan Wally dañ ko war a jàpp yóbbu ko 100 mètres, futti ko mu sëgg, ñu ne ko juutul, ñu juutu, ñu xool ndax dencul dara ci ndigg li, dencul dara ci taat yi. Buñ demee ñu wat ko, bu dugg see ki koy njëkk a wat, pareel nañ la ba pare. Fi mu ne xam nga lu ñu bëgg, nga ne salaamaaleykum maaleykum salaam biir Sénégal, ñu jël la def la mandat dépôt ba pare wut ay tuuma teg ko ci sa kaw. Lu garaaw laa lay wax.
Bés boo ne woon salaamaaleykum bi Sénégal, xaw ma ndax lii dëgg la wala du dëgg, parce que mën na nekk poisson d'avril, poisson de septembre, poisson de novembre. Waaye ba nga génnee wax, Omaro génn wax, nit ñi commencé di wax, man maa ngi bëgg gëm si message bi nga yónnee Kaliphone Sall, yooyu yëpp maa ngi bëgg gëm si. Waaye ba tey man mënumaa imaginer lii, parce que dama la ñeewantal, dama laa yërëm. Mais bu dee am na, barke alxuraanu karim, boo nee cëpp biir Ndakaaru, boo nee cëpp biir Ndakaaru, Mariasine may sa bige, ci set gi ma la xam, ci civilisé gi ma la xam, ci bëgg lu baax gi ma la xam, nga judd Coon Sekk di sa baay, Kiné Diouf di sa yaay, nga raamee ci say karo marburu ndey yaag sa karo marburu baay ya, judd fu baax, tàmm lekk gu baax, tàmm naan gu baax. Waale ku la xool xam ne dangaa set, waale ku la xool xam ne dangaa civilisé, waale ku la xool xam ne dangaa bëgg lu baax, waale salte woo, iñaanu loo, tilimoo, ba ñu jël la ba ne la ràpp ci kaso 100 mètres yu iñaan yi, nga dëkk ak waa Yëmbal, dëkk ak Buun, dëkk ak Pikin, dëkk ak Icotaf, dëkk ak jàmm gën, Petit Mbaaw, ginnaaw mbaaw, ñu xasaw, ñu tilim, ñu xeeñ, ñu forox, ñooñu nga xam ne ñàkk sangu seen du seen problème, waga waga du seen problème, tuberculose du seen problème, lépp du seen problème, nga jaxasoog ñoom. Barki alxuraanu karim, Mariasine may sa bige, sa papa de biñ ko tëjee kaso 2 mois dafa génn gaañu. Gor moomul kaso, gor moomul kaso de, surtout kaso Sénégal yi, su la tegul feebar, boo génnee, boo guddee fan doo gor. Te yow gëm naa ne gor nga. Su ma doon yow nag, am Yàlla Yàllaay buur, ñàkk Yàlla Yàllaay buur. Ñu ngi lay pexeel, Yàlla jeexul Sénégal, Yàlla kese nekkul, Yàlla nekkul Sénégal kese. Bañ na ko ba Yàlla sax tey su daganoon, dama naan Yàlla dafa effacer listu Sénégal ci emploi du temps, parce que ñoom bañ nañ ko ba ñoom jaamuñu sax Yàlla, ñoom xamuñu Yàlla, ñoom ay nit la ñuy jaamu. Waaye dama la yow Wally Seck, su ma doon yow, Dubaay gi nga ne, pexe gi ñu lay pexeel su dee dëgg la, fii ngay daggee sa billet ne cëpp biir États-Unis d'Amérique, yaa ngi ak sa visa. Parce que nag nañ waxante dëgg, succès bi, alal ji, bayre bi, kër yi, oto yi, jàmm moo ko gën, parce que lu dul jàmm, jàmm ko gën. Nga ne cëpp biir Amérique, boo nee cëpp Amérique, sa jigéen bu baax baa nga fa, Makotou Konté, moom yow rek la bëgg. Makotou Konté yow rek la bëgg. Boo ñëwee mu jël kër, jaral na ko sax day jënd kër jox la ko nga dëkk fa. Soo fa dëkkee, jay na ba daaba xewam baa ngi nii dans une semaine, nga ñëw, xale yi ñëw indi bongo yeeg sabar yi, nga wax lu baax, ñu teral la. Boo paree tëgg say soirée biir Amérique, parce que yaa ngi war a def Bercy New York, def Bercy Atlanta, dem defi Bercy Seattle. Après nga noppali ku nekkaat nit, defaraat sa bopp bi, defaraat sa rasa yi, lekk bu suur, naan ba màndi, am yaram. Ndax xaalis bi nga xam am tey, bu doon dañ la may jàmm, kon tey yaa ngi toll ni Tyson. Waaye munoo am yaram biir Sénégal, munoo lekk-lekk gu baax, munoo lu guut, parce que ñu bon ñi la entourage, ñu xor ñi la entourage ñoo tax soo toogee Amérique ba décembre jot, nga dagg sa billet ni cëpp Gambie, joué fa sa Bercy yi nga daan joué par ñëw toog nii. Parce que gis nga Gambia keroog Jaliba Kuyateh, lii may wax Gambien yaa ngi fi, Jaliba Kuyateh ba ko Yaayaa Jàmbe jógee ne da koy rey, dafa génn dëkk ba. Te Jaliba Kuyateh moo la njëkk siiw. Li Jaliba lekk lekkoo ko, li Jaliba am amoo ko, li Jaliba def defoo ko. Nit ñu baax ñi Jaliba am yow amuloo ko, fi Jaliba dem demuloo fa. Waaye ba ko Yahya Jammeh jug ne da koy toroxal, tëj ko ci biir kaso bi, Jaliba dafa génn dëkk bi, bàyyi ba Yaayaa Jàmbe wàcc, Jaliba ñëwaat. Tey la Jaliba gën a am teraanga, tey la gën a am xéewal, tey la gën a am sutura, feebarul, deewul. Parce que ñii dañ la bëgg a làq ci kaso bi, toroxal la, minimiser la, mën nga cee jële jàngoro, mën nañ la def loo xam ne sa dootoo jëriñati sa bopp, nga indi sa bopp naqar, indil say mbokk naqar. Parce que naqar weesuwul tey ni nga mel ci Sénégal yow Wally Seck. Naqar weesuwul tey ñi la bëgg ci àddina yow Wally Seck, ñu ne la ràpp ci kaso bi. Yàlla bu mu am. Ay bu boobaa Yàlla bu ma dee, ay bu boobaa Yàlla bu ma dee. Kon sénégalais yi tey bu boobaa ngeen di dégg la seen maam yi daan dundee 1839. Bu boobaa sénégalais yi liste lay def di rappel seen maam yi ñu daan jàpp jaam di leen teg ci île de Gorée bi di leen diri. Yàlla bu mu am.
Waaye dama ne fi mu ne ñu ngi lay ootal naan la ñëwal, ñëwal, ñëwal. Yàlla moo la bëgg, parce que Yàlla su bëggee nit day am nu mu doxale. Te Yàlla mënoon na bàyyi nga nekk biir Sénégal ñu toroxal la, mais Yàlla sutura gi mu la suturaal mooy coow li daf fekk nga génn Sénégal. Kon tey Yàlla jox na la chance. Su dee nag coow li garaawul, su dee xam nga ni yow nii tey boo demee génn ci, wala mën nga maslaa, wala mën ngaa jëflanteeg loo ñoom loo xam ne nii tey di nga ci rëcc, daggal sa billet nga dem, daggal sa billet nga dem Sénégal. Waaye su dee yow xam nga ne tey boo demee tey ñu toroxal la, te ci tànk toroxal la la ñu jóg, yow tamit ana ñoom ñi fi newoon, kenn du leen jàpp ak kenn du leen laal, ñu ngi ci biir kaso bi. Sénégalais xeexaluñu kenn. Ni nga leen di gis ñoo gën a naafiq ñoom sénégalais, ay naafiq lañ, ay hypocrite la. Sénégalais bëggul kenn, sénégalais bëggul boppam sax bay bëgg kenn, dañuy faawaate. Fi mu ne ñii nga dégg ñu naan Waly sël, Waly sël, Waly sël, na ñëw, na ñëw. Barke alxuraanu karim, boo ñëwoon tey ba ñu ne la ràpp ci kaso bi, billaahi wallaahi taalaahi dootoo ko defati. Di nga toog naan ana sénégalais yi doon toog naan dañ ma bëgg. Maa ngi la koy waatal, billaahi wallaahi wal kitaabi, bés boo toogoon tey jii tey sénégalais yi naan la ñëwal, dinaa joxe sama bakken, ñii naan dinaa joxe sama nopp, ñii naan dinaa génn. Barke alxuraanu karim, gis nga boo ñëwee, gis nga tey buñ la téye woon, ñi daan dem Baara Mundi ak ñi daan dem Vogue ñooy génn benn génn taxaw, ku ci nekk yor sa ice cream, ñii yor seen tàngal, ñii taxaw, jigéen ñi yor seeni uppukaay, ñii taxaw sol seeni bot, parce que dëkk baa nga inondé ba ndox ma verte. Ñu taxaw ne bàyyi leen Waly, su ko defee bu ñu leen kii ñu dem baali ji Ibra Naajo, wala ñu dem nu mu tudd Momo Dieng, wala ñu dem Sidi Diop, te naan pourtant de fii moo gën a neex Vogue. Fàtt nañ la, sa jabaray sonn, say doomay am lu leen metti, say mbokkay jooy, ñi la bëgg nag nekk à l'extérieur du rey seen bopp. Gambien yi nag moom bu boobaa dama leen di yërëm, parce que dinañ jooy ba dagg. Su doon Gambie la nag fa lañ la woowee, dama la naan dawal, parce que boo demee Gambie génn subaana ma keroog ba ñu laalee doomu Gambien ba, xale Gambien ba, imam bu yiw bi, imam bu baax ba, nu imam ba tuddati sax, te génnoon naan Yàlla nee na, yonent bi nee na, Gambien génn naan allahu akbar, ñoo mën a xeexal seen doomu réew. Cim waa Gambie maa leen bugga. Subaa na ma keroog ba ñu laalee imam ba, imam génnoon di wax wax juree ja, di wax naan Yàlla nee na, yonent bi nee na, di wax naan waaw lii imam Abdou Karim. Subaa na ma ba ñuy essayer seen nonsense yi, di essayer seen yu ñàkk fayda yi biir Gambie, bañ ko essayer ba Gambie yi génnee naan leen hay fii sunu dëkk la, fii yu nu kandeem yooyu du fi am, fii yu nu kandeem yooyu du am ci duñu dëkkat yi, fii du Sénégal, fii Gambie la, yu nu kandeem yooyu da ngeen dee caaxaan, waaye yooyu fii du am Sénégal, yi am Sénégal yu nu kandeem yooyu du am fii. Gambien yi sakku. Gis nga bu doon Gambie nga ne, barke alxuraanu karim, bu Gambie yi génnee naan hay Wally Seck ku ko laal dañoo nu kandeem, Wally Seck dañoo ku ko laal ñun nu kandeem, suma bakken bi lay joxe, kon di nga rëcc. Waaye sénégalais yi nga xam ne ñi lay dem xeexali sax, ñi naan Wally Seck ñoo, ñi naan xola, ñi naan Wally seul ñoo la gën a iñaane, bu ñu sañoon ñu toroxal la.
Ma leeralaatal la sëñ Pape. Wally Seck wax na ko devant tous les Sénégalais. Ñii di ŋawti ŋawti ñoo xamul, ñenn ñi yéene ko safaan, mais moom xam na boppam, xam na li mu doon. Lu sénégalais yi di naan Wally Seck bul ñëwaat Sénégal wala Wally Seck moytul, moom xam na boppam te lii waajaloon na ko. Xam nga di nga am yenn ñaanu waajur, balaa dara di la arrivé sunu borom dala koy won avant nga jël say matuwaay. Xam nga bu ñu doon ŋawti ŋawti ne Wally Seck voyage am yi muy def Amérique ak France ak Dubaï, ndeke ngandi trafiquant de drogue la, nit ñi tiit. Bu ñu ne woon am na benn usine buy defar ay naka sudul noonu ci biir Sénégal, Wally Seck moo ko moom, ñu tiit. Bu ñu ne woon Wally Seck jàpp nañ ko ca aéroport, valise xaalis bu bon, ñu tiit. Mais Wally Seck wax na sénégalais yi lan moo xew. Si lu mu jot a wax ñun ci.